Ayca mbokki internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Camp Pénal. Li ñu fi indi, ku nekk xam na ni tey la 8 mars. Bu ñu nee 8 mars nag, jigéenu jàmbaar yi la ñuy daal di sargal fii ci diwaanu Sénégal ak àdduna wërngal këpp. Ñu taxaw ak Bijou Ngoné, mu ñëw fi nga xam ne moom mooy Camp Pénal ngir sargal ay nawleem, ay nawle jigéenam. Bijou, maa ngi lay nuyu, di la wax nekk encore une fois mbégte la ngir fekkaat la ci Camp Pénal.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di la sargal yow mii jigéen nga njëkk posé question, ah, di leen jaajëfal wax dëgg Yàlla ci journée bi nga xamante ne moom mooy journée 8 mars. Ñu fas yéene ko jagleel àq ak yelleef yi nga xamante ne moom la jigéen ñi war a kaas. Di leen jaajëfal, di nuyu seen mbokk internet yi.
Tey ban yëg-yëg nga am tey ci bésu jigéen ñi nga xamante ne dañ leen di sargal fépp ci àdduna wërngal këpp, tey nga ñëw ngir jàppale say mbokk jigéen?
Déjà dañuy am contentement bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu bokk, waaye dañuy am naqar ndax fii ñu leen fekk, wax dëgg Yàlla, di leen ci dimbali. Sañoon ndimbal bi nee naa ci biti lañ leen koy def. Lu gën a rëy muy liberté. Donc nit ki moom, wax dëgg Yàlla, lépp loo ko ciy defal rek, naqar nga ko ciy defee, du dëgg? Donc bis bi nag, wax dëgg Yàlla, nee naa nag, wax dëgg Yàlla, dootul bis boo xamante ne jigéen ñi commencé nañ comprendre. Dootul ji journée boo xamante ne dañuy tëgg di fecc ak i way. Certes ñu ngi ciy dox kéem kàttan lu ñu mën pour nit ñi xam ne que 8 mars, ñun jigéen ñi dañu war a xeex suñu ay àq ak suñu ay yelleef, ah, fexe ñu jógee ci point A dem ci point Z. Donc noonu daal la 8 mars bi di tëddee à chaque fois.
Lu waral acte bi nga xamante ne yaa ngi koy def?
Acte bi, on a l'habitude de le faire parce que Women Power la ñu nekk, ah, muy organisation boo xamante ne c'est une organisation strictement féminine, ah, basée sur une politique socio-économique et culturelle. Et c'est une organisation à but non lucratif. Mais tey, wax dëgg Yàlla, dañuy fexe ba objectif bi, képp koo xamante ne jigéen nga, nga nekk ci secteur bu mu mënti doon, d'âge et secteur boo xamante ne bu mu mënti doon, que ça soit nga nekk jaaykatu gerte bi ci biti, jaaykatu lépp, fépp, lépp loo xamante ne daal jigéen mi ngi ci bay waaram, Women Power da lay daal di dimbali ci façon bi mu la mën a dimbali. Muy nombre d'heures yi ñuy lijjanti ci nga xamante ne moom mooy ordre des avocats pour utal ko ñi nga xam ne am na ñoo xamante ne amuñu ay visite, am na ñoo xam ne mosuñu gis seen ay mbokk, bu ñu génnee fan la ñu jëm, location yi ñu leen di wutal pour ñu di fa nekk ba ñuy mën a réinsérer seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy ci dëkk bi. Donc bari na, bari na, bari boo xamante ne wax dëgg Yàlla Women Power mu ngi koy dox, te ci action yooyu daan ko def ba nit ñi fekk suñu si. Moo tax tey wax dëgg Yàlla ñu gën di, moo tax ñu koy def ci gàttal.
Mais est-ce que Bijou tey moom rek moo def initiative bi wala elle est accompagnée d'autres filles? Parce que gis nañ ci des bi tamit.
Women Power moom laa lay wax, c'est une très grande organisation. Bijou moo ci jiitu, mais ñi nekk ci sama ginnaaw bari na. Maam Jaara benn gi ñuy taxaw, kenn gi ñuy taxaw, te ñoom ñëpp amaana ñu ci ëpp sax tey la ñuy gisante, wala bu ñu dajee kese la ñuy door a gisante. Donc action yi ñuy def bari na, wax naa ko, bokk na ci bii, bokk na ci bi ci gën a fës ren, parce que dañu toll foo xamante ne benn Bijou kese moo ko daan def. Ñu toll foo xamante ne dañ ko war a fësal actuellement, gën ko yaatal, parce que ñi ci bokk actuellement, c'est des centaines de femmes. Donc ñun ñëpp xajuñu fi, dañu sélectionné ñenn ñi ñëw Camp Pénal tey, suba encore dañuy dem Rufisque, après dañuy dem ki nga xamante ne moom mooy Kaolack, dañuy dem Diourbel, ci prison Sénégal yi nga xam ne fa la jigéen ñi nekk.
Mais comment l'idée est venue? Idée bi nga xam ne moom nga def nii, idée bi nan la ñëwee ci yow? Comment l'idée est venue?
Nee naa la Women Power organisation la pour dimbali jigéen ñi. Donc bu ñu paree ci lii, dañuy dem ci orphelinat yi, dañuy dem ci li nga xamante ne moom mooy nursery, crèche yi, ah, Albert Royer. Bari na ci action yi ñuy def, don de sang yi bari na, bari na. Idée bi moom, wax dëgg Yàlla, idée sociale moom, ah, defe naa ci jaamu Yàlla bokk. Waaw, dimbali ay doomu aadama ak dimbali ñi nga xamante ne yéen a nekk moom, wax dëgg Yàlla, jumaa yi ñuy tabax ak yu ni mel, am na foo toll, fooy toll ci social, dootoo ko nëbb, waaw.
Alors Bijou, lu tax bokkoo ci coow yu baree bari? Parce que gis nañu récemment ñu nekk ci mois de mars, coow yi ci réseaux sociaux yi, wax ji ci réseaux sociaux yi, yàqante diggante Pendo Guissé, te ku ne xam nga ne jigéen nga, diggante.
Mars mu gën a sell, gën a rafet. Waaw, parce que tey journée jigéen ñi la, gaw ma ni wax dëgg Yàlla. Waaw, mais kaay wax la, ku nekk ak sa état d'esprit fi mu toll. Waaw, mais journée bi nga xamante ne tey ñu ngi koy def ci ay don, di def social, est-ce que gënul rafet ñu xool li rafet ci ñun, ñu fësal ko? Après bu loolu jàllee rek, ñu jàll ci leneen. Waaw, parce que tey defe naa lii ñu def nii ci mois de mars, ah waaw, mais mois de mars, man exemple laa war a wane ci mois de mars li jigéen war a doxee.
Akus néew. Donc mënuma di xool négativité, aw ma boobu temps. Donc négativité boobu, lépp lu ma la ci wax it, waxuma dëgg, parce que j'ai pas le temps. Donc dama nekk si organigramme boo xamante ne j'ai une maman très malade, nekk ci loolu, nekkat ci sama programme bi nga xamante ne moom lañ nekk nii. Donc voilà, vraiment, franchement parler, j'ai pas suivi, seetaanuma, xooluma exactement. Mais man bu ma sañoon, lépp loo xamante ne Pendo ci action yi la daan nekk, chaque 8 mars ñoo ko daan àndandoo. Donc ci loolu man laa mën a wax ci lu baax li nga xamante ne ci la ñuy nekk. Et puis wax dëgg Yàlla, bu jeexee rek di nga gis bis beneen bis bu ci war a mën tontuwaat waaw.
Mais Bijou, du ñàkk tamit loo xamante ne di ko lancé comme message, parce que dañu nekk ci mois de mars, comme ni ma ko waxee sànq. Gis nañu tey ci suba benn audio bu génn muy diggante Aïssatou Diop Fall ak ki nga xamante ne moom mooy Farba Ngom, ci ay kàddu yoo xam ne ñu ngi ko doon wax. Ñu dégg Farba Ni ko dama lay juutal ak yi ni mel, kàddu yooyu ñu bëri ñaawlu ko.
tey bi. Lan moo tax yow en tant que jigéen tey nga bëgg a def négativité ci sa rôle, te pourtant yow xam nga ne Bijou mi nga jàkkaarlool moo la ëpp fit, du dëgg? Mais forcément, on n'est pas obligé de regarder tout le temps ce côté négatif. Ça dépend des moments, des heures et des actes, parce que loolu moom moo lay permettre nga am longévité ci li ngay def. Est-ce que comprendre nga? Dafa am
Mu nekk porteur de voix ba bu waxee nit ñi.
Mais tey moom moo ma yëgal loolu. Xam nga, ci suba ba tey nga nekk di collecter ay dons, ñëw pour def lu baax, nga di ma reculer, du ma ko nangu. Boobu am naa fulla boobu. Waaw, mais am naa fulla gu toll ni man ci suba ba tey, man mi xëy di collecter, di defar pour di ñëw dimbali sama mbokk jigéen ñi nekk fii. Non, bu ma la tontoo rek damay tardé. Bu ma toppee ci loolu nga logique boobu noonu rek, damay daal di reculer, alors que du ñàkk fitu tontu ko, parce que man ku ne xam na ni fit moom, wax dëgg Yàlla, ci man la commencé, ci man la yem. Mais non, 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 xam naa nag dañuy door a jàkkaarloo, wala soit suñu jàkkaarloo tey da nga bëgg, da nga gën a mën a bëgg kii. Waaye xam naa ni bisu ak bisu rek, wax dëgg Yàlla, lu may waaj di laaj da nga koy laaj, laajaat ko, du dëgg? Mais wax dëgg Yàlla, bëgguma ñu attardé wu ci foofu. Mais bu dee 2 fan sax, xam naa ne rawee naa la ko ci li may def. Mais bu fekkee ne bëgg nga sa carrière bi gën a yàgg, bul attardé wu ci yoolu. Question yi day koy poser au bon moment. Waaw, mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Donc yéen ñi fi nekk nii ñëpp, defe naa ni kenn ku ci nekk bëgg nga, wax dëgg Yàlla, toog ba ñu naan ah diw wala nangam wala nangam. Mais tey moom xam naa ne bis bii ak action yi ñuy def ak ñi fi nekk nii am lu leen dal, billaahi wallaahi taala, ku xalaatul Yàlla suñu borom, damaa defe ni moom mooy tax yooyu di am.
Jërëjëf Bijou, mais est-ce que ñu gàtt xel peut-être du ñu ne Aïssatou Diop Fall ak Bijou dafa am lu xew seen diggante ba jëloo défense ci
Non, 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 j'ai pas le temps de prendre défense qui que ce soit. Nekkuma fi, je suis pas l'avocat du diable wala avocat kenn. Man du ma jeeg buy ñaan xooñ, du ma jeegu kenn, encore une fois de plus, tu comprends? Man Aïssatou Diop Fall n'a pas fait de moi ce que je suis. Donc man it defuma ci moom li nga xamante ne moom li ngay wax nii, bu ma ci waxee naa féq laay doon, parce que suivre ma ko. Est-ce que comprends nga? Te li may wax nii, bu leen ko dagg, da ngeen koy teg intégralité, tegee fi ma waxee ba fi ma egsi. Ndax lii nga may wax yëguma ko, yaa ma ko yëgal. Lu tax nga bëgg ma wax ci fulla boobu? Tant que nit amuñu ko, yéen yéenay dugalaate, du dëgg? Parce que man Aïssatou Diop Fall bokkuñu yoon, du ñu gisee. Lan moo tax nga jàpp ni man war naa ko war a mën a défendre ci loo xamante ni yëguma ko? Non, mais on parle de man, moi, man je suis pas là pour di wax pour kenn nit. Je parle en parabole. Jigéen ñëpp laa fi nekkal, surtout ñi nga xam ne ñoo ma yëkkati tey. Du ma nangu ngay focus ci ay affaire Aïssatou Diop Fall pour yàq doo yi may def tey. Voilà, Aïssatou Diop Fall yëkkatiwu ma, Farba Ngom it waxi noppi. Waaw, man nag lii ma dajale fii yëpp defuñu ci. Waaw kay, donc lu sama yoon ci ñoom, voilà. Message bi may lancé mooy di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir. Wax dëgg Yàlla, ñu génn ba mën a fekk seen ay njaboot fépp fi nga xamante ne waa Women Power dinañ fa dem ci mois de mars bi, fas yéene dimbali prisonnières yi. Dañ leen di wax dëgg Yàlla massawu encore, di ñaax jigéen ñi. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla, égalité, équité moo ko gën, te loolu la ñu soxla tey. Bu ñu jëlee jigéen jox la micro bi, nga defee yëpp, yow boo defaree mu rafet, mais boo ñaawalee day ñaaw. Donc nañu jéem a gën a suudewuwaat, joxante waat loxo, xamaat ni que ñun jigéen ñi, ñun ñooy société, te ñun ñoo mën a defar. Voilà, c'est très important.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Def li muy def, waaye nag Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Waaw.
Dama ne bi ko séenee muy ñëw.
Waaw.
Tubaarkàlla, macha Allah. Waaw. Nan ko jàkk di ko jigéen ju mën góor a ngi noonu. Modou Mbaye, dama ne kii seel na ko. Ko yàgg. Te kat du sàmm àllar way wi taxu koo jóg. Déedéet. Bisu ci lu baax lay dox. Ci personnalité lay dox. Ci ay valeur lay dox. Ci maanaa lay dox. Bisu Dagana.
Waaw waaw.
Marqué empreinte ci réew mi.
Dama ni.
Te kat de Ismaïla Mbaye.
Te lu baax lu mu def.
Waaw.
Ndeyam ak na ci fameem la ko njëkke.
Te kat réew mi, Ismaïla, xam nga lu fi xew?
Lu fi xew?
Madame diw.
Waaw kay.
Waaye moom.
Waaw.
Bisu Ngoone rek.
Maa la ko wax.
Maa Doon madame diw la ñuy
Bisu Ngoone.
Dëgg la de.
Waaye moom bu ñu waxee danaan Bijou Diagana.
Réew mi soxla nañu Bijou Ngoné.
Dama ni jiite loo waxal waxal loolu ca kaw.
Barke Sëriñ Bamba.
Barke Sëñ Bamba.
Ku mel ni yow soxla nañ ko ci réew mi.
Dama ne ko lu baax lu ne mën nga koo dégg.
Maa la wax lii.
Li naan la kutu bi ci boqotaanu gileem bi rett kat baa ko mën a xam sama waa jaa ngi noonu. Dama ne la doo seen morom. Bi nga yàggee baax yàgg na. Bi nga yàggee gëm yàgg na.
Bis tey bii la 8 mars.
Law la ca.
Ñun la koo jëm. Nga ne man damay dem Damay dem ci jigéen ña.
ci jigéen ñi ci sama nawle yi. Sama nawle ya.
Ni Maanaam fanu ne.
waaw. Waaw.
Yàllaa leen fa teg.
Waaw kay.
Jagana maa nga dem ba yaa am ngor.
Waaw kay.
Yaa am diine.
Du couleur kuréel ñeebe borom jigéen.
Waaye yaa nit bu baax, yaa mën lu baax.
Laaw la cet.
Tukulóor kuréel ñeebe borom jigéen ñi.
Waaw, maa la ko wax.
Jagana maa nga rembe ko ko yaay asgor, yaay mën lu baax.
Waaw waaw.
Li nga def ci réew mi ak li nga def ci réew mi. Li nga liggéey ci réew mi.
Waaw Déggal loolu.
lu baax li ngay dox ci réew mi. Waaye bis tey bi 8 mars. Xelu jigéen ñëpp. Tari man ca campanal laa jëm.
Waaw.
Ah bis yaay asgor waay.
Yaay asgor.
Waaye yaa mën lu baax.
Yaa mën lu baax, yaay baax.
waaye wone Lu la tee woote tànn béer.
Tubaarkàlla masal. Waaw waaw.
Lu la tee woote ca buntu Grand Théâtre.
Maa la ko wax.
Waaye nga ne man defuma loolu. Campanal laa jëm.
An sama micro. Oh, oh.
Xaaral. Bijou, doo ñu baal ñu ñëwee fond bi nii. Waaw, ñu ñëw nii, ñu ñëw.